Sénégal 7, ñu am mbégte bànneex di ànd yéen saa su ne avec la chaîne leader, la chaîne des grands moments. Tey ñu am un invité spécial, un entretien spécial. Ñu war a waxtaane ci un dossier bi nga xamante ni daanaka ça concerne Madiambal Diagne encore, Madiambal Diagne, toujours Madiambal Diagne. Mu doon benn dossier bu spécial, ñu war ci ànd ak aussi ak kii di Ababacar Mbengue, ñu gën ko ràññee ci Mbaye Mandaw, nekk aussi membre Pastef Ngor. Ababacar, ñu ngi lay dalal, ñu bàyyi la rek nga safanteeg suñuy mbokku internet.
Maa ngi lay delloo ziar. Di kontaan lool si invitation bi. Ma sawar si lool ndaxte comme ni nga ko waxee rek si sa tàmbali wax. Lu jëm si Madiambal. Bon, comme te dañ ma si woo rek, dama si sawar a ñëw. Wax si, indi si ay leeral.
Alors Ababacar, man depuis pratiquement 2 semaines ou 3 semaines, maa ngi lay suivre, nga yor ay këyit, ngay def ay démarches, di dugg DSCOS, di dugg impôt domaine. Ci lan nga nekk?
Waaw, maa ngi nekkoon si terrain boo xam ne titre bi numéro 677 la. Madiambal jëndoon ko si loxoy ki ñuy wax Lansana Gagny Sakho. Ginnaaw Lansana moomu, bu mu waxtaanee ak ki ñuy wax Aïda Seck, borom terrain yi, ñu ngir ñu defar benn projet immobilier boo xam ne Lansana day indi xaalis, moom mu indi terrain am. Si loolu lañ jubóowee.
Loolu depuis kañ la?
Loolu yaakaar naa bu ma juumul depuis 2019 la. Depuis 2019. Ndaxte Aïda Seck bu mu koy porte plainte, mu ngi ko porte plainte novembre 2019. Voilà, novembre 2019 la ko porte plainte. Parce que mbir mi, waaw, 2019 su début bi. Mais bi mu toogoo tegee xaar, bi waa ji commencé génne ay tappaleem, si la ko dem porte plainte. Voilà. Après, comme te dañuy waxtaan, plus que question yi di ñëw, may gën a yaatal.
Alors terrain bi fu mu nekk, Ngor?
Ngor la nekk, en face Philippe Maurice.
En face Philippe Maurice. Ñaata superficie bi?
150 mètres carrés la.
150 mètres carrés la.
150 mètres carrés. Ñaari terrain la waroon a doon, parce que loolu lañ waxtaanee woon. Léegi nag par la suite si la ne ko foog nga jox ma benn boo xam ne pour affaire essai yi, xam nga rek. Nit ki moom bu bëggee def ay njublang, da lay wax ay affaires yoo xamante ne, mais heureusement lépp dañ ko bindoon. Yemul woon si wax rek.
Dame bi Aïda Seck moom moom terrain bi.
Moom moom terrain
bi. Mu joxoon ko Lansana Gagny Sakho pour ñu liggéey ci benn projet immobilier.
Projet immobilier.
Léegi comment Benn SCI.
ñu def benn SCI daal. Waaw, SCI xam nañ, gars yi xam nañ ko.
Waaw.
Voilà, SCI boo ko déggee rek mooy ab collaboration man ak yow, wala day soit day nekk ñaari nit wala ñetti nit ba ila.
Loolu moo nekkoon projet de vente bi. Terrain bi ci turu ndaw si la nekk.
Si turu ndaw si.
Moom moo ko moom, am na kayit yëpp, kayit yëpp valable.
Waaw, du benn terrain sax, ay terrain la.
Ay terrain la.
Waaw, mais pàcc boobu la ko si joxoon.
La ko si joxoon pour ñu commencer.
Voilà.
Léegi Madiambal Diagne moom nan la dugg ba atterrir si dossier bi?
Voilà, merci beaucoup si question bi. Madiambal li ko dugg si affaire bi, Lansana bu mu defee ay toj-tojam, maanaam jéem a nax ndaw si, jéem ko, xam nga rek, nax pour jël terrain bi. Ndaxte moom objectif am du woon pour liggéey ak ndaw si. Mais bëggoon na ko nax pour téye terrain bi. Parce que boobu mu nekkoon DG LONASE. Comprendre nga? Te DG yi dafa am loo xamante ne yooyu yoon bayu leen koy, ñoom war a ñu gérer ay sociétés ak yooyu. Comprendre, parce que yoon da leen koy tere. Si loolu la créé beneen tur bu ñuy wax Soninkara, mooy xaw ma entreprise am. Je sais pas, xaw ma nan la ko créé. Léegi nag si sababab loolu, ñu waxtaan ak Aïda pour ñu, comme ni ma ko waxee léegi, ñu def benn projet immobilier, moom mu andi terrain, Aïda andi terrain, moom mu andi xaalisam. Ñu dem waxtaan, jubboo si kàddu, signé, nga xam ne lii leen waxtaan. Mais bi ñu demee ba si biir, Aïda mu ngi ko fi bàyyi dem Paris. Aïda mu ñibbisee, bu mu ñibbisee gisul ne projet bi dafa réalisé wu. Après bu mu ñëwee rek si na ko kii na ko sama terrain la, maa ko moom. Laata loolu, boobu bi muy dem, Aïda jox na ko kayit yi, parce que comme ça dañoo seq projet, c'est normal mu jox ko kayit original yi pour ñu mën a liggéey. Si sabab loolu, xam nga kayit ba tey mu ngi si moom. Moom ne bu mu defee njuuj njaaj jeex yooyu, ba ne Aïda man maa moom terrain bi, da ngay génn fii. Aïda mu yaakaar day kaf. Xam nga loo mënul ne. Yow du ñu waxtaan si benn mbir ba jubbu, nga ne nga xëy xëy rek ne terrain bi maa ko moom, parce que jéem na ko wax na foog nga jox ma benn terrain, patati patata, xam nga dem ba koy signaloo. Voilà, xam nga nit ki buy signé day xam li muy signé. Wala boog comme tey jii ma ne la jaay ma terrain bi ak kaay ñu liggéey, nga signé, nga jox ma terrain bi ñu nga signé, bokkul dama la jaay terrain bi nga signé. Comprendre nga? Moom dafa yaakaar ne si ñaari kàddu yooyu da siy nax Aïda. Aïda nag man jaay ma sama terrain. Danga na mag ñëwal ñu liggéey, ma indi sama terrain. Loolu mooy signature bi nga xamante ne dox na sama diggante Mais signé wu ma la ne Dama la ko jaay Ah, pour nga def si projet.
yow. Kayit yi, loolu lañ d'accord. dama ko jaay.
Kon kañ ce n'est plus la peine ñuy wax maanaam dama lay jaay ba pare ma ñëw na la kaa ñu liggéey. Déedéet, dama laa jox terrain bi, yow nga andi sa xaalis ñu liggéey. Léegi nag bi Aïda ñëwee, mu fexe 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 ba ne ko non non, terrain moo ko moom. Mu Aïda def caaxaan, moom mu def dëgg. Aïda dem porte ko plainte. Dem si mu ngi nii sax, plainte baa ngi nii.
Affiché ko ci.
Waaw, plainte baa ngi nii. Gis nga, 27 novembre, 27 novembre 2019.
2019.
Gis nga, quatre pages la. Lii lépp Aïda expliqué lépp fi ñu jaar.
Ñoom ñëpp.
Xam nga fi ñu jaar fépp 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 fépp. Gis nga, le 2 décembre 2019.
2019.
Xam nga le 27 la ko le novembre, le 2 décembre, verdict bi génn comme quoi que nu mu tudd Lansana, ñu daal di koy daan si faux usage de faux. Par tegal ko si escroquerie, parce que la mu digle ndaw si defu ko. Léegi nag par la suite nag, moment bii nag si la dem ne kon faa muy seet pexe pour jéem a jaay terrain bi. Comprendre nga? Bu mu liyee moom mu ne day def appel si daan bi nag, ñu tegal ko si ne que ginnaaw ba Waaw, après def na appel.
Moom def na appel.
Dafa def appel, gagné.
Daasana.
Waaw, femme bi defaat appel. Parce que appel bi, parce que xam nga ñi fi nekkoon ay kaymaa yi la noonu. Ñi fi nekkoon ñu yoroon affaire bi, ay da xam na loolu. Ndaxte am na kenn ku nekk si bàyyi mu gañale rek, après ñu faral la. Xam nga koy àtte doo wax loolu.
Ah bon?
Waaw, kenn si ñoom. Après si la xam Aïda, si la xamee ne lii ab jeu la boo xamante ne dafa complété ñoom. Parce que boobu peut-être Madiambal bëgg na ko jënd, xëj na peut-être foofu damay def projection rek, du ma ko wax lii. Comprendre nga? Ñi seqoon affaire bi, jàppale ko si mu gagné appel bi. Waaye li muy gagné appel bi yëpp, avant loolu dañ ne ko comme te la nga déggloon ak moom defoo ko. Léegi jox ko terrain am wala nga jox ko 150 millions. Moo nekk ni ordonnance bi.
Mooy ordonnance bi.
Voilà, mooy ordonnance bi ñu ko bindoon. Voilà, mu ngi nii.
Ok.
Ordonnance bi, gis nga. Soit dañ koy jox Voilà, dañ koy jox terrain moom, parce que jox ko terrain am jamono ñooy yow nga dellu si activité, moom mu continuer liggéeyam, wala nga jox ko 150 millions.
numéro, waaw.
Lii nag bu mu amee, mu daw nag dem seet ku mu ko jaay. Comprendre? Mu dem seet ku mu ko jaay, ku mu ko jub rek mu ne ko saa waay, lii dafa am ay lii dafa am problème. Mënuma ko Waaw, dafa am litige quoi.
litige.
Maanaam du kenn mënu ko jaay. Bu mu demee si Madiambal, Madiambal na ko ah andil man maay.
Madiambal mu ne moom da koy gérer.
Moom dara du ko si fekk. Waaw, jàpp na ne boobu man maay Madiambal, ma boobu Macky Sall moo fi nekk, am na doole. Xam nga kenn mënulu ko dara. Mu jël affaire yi. Mu jël affaire bi, femme bi continuer di xeex ak ñoom.
Depuis boobu.
Waaw, di xeex, di xeex, di xeex. Bu ñëwee gas fondement, mu ñëw suul. Mu dema dema dem ba jël grava. Boo demee ba léegi sax grava yi mu ngi fa. Mu def fa grava bu bëri pour ñu bañ a liggéey. Xam nga yoon bu xasee ba tracé, tracé na. Non seulement lancé na moom mu joxewul, versé wul loolu. Ba pare nag mu dem jaay ka.
Ñaat jàppoo ñaat la jaay terrain bi Madiambal?
Non, jàpp ma ko. Jàpp ma som boobu. Comprendre nga? Ah, ay dana baax na. Mu toog, bu liggéeyee mu dem xëpp suuf, bu liggéeyee mu dem xëpp suuf. Léegi nag ñoom bu mu defee appel, Aïda dañ ko condamné pour tëj ko kaso. Waaw, Yàlla def capitaine Touré moo ko doon enquête.
Capitaine Touré.
Waaw. Moom foofu la am ak kóllëre ak capitaine.
Capitaine Touré moo ko doon enquête.
Waaw, moom jàppale na ko si lu bëri bu mu nekkee xat-xat, bu mu nekkee si ay xat-xat. Moom Aïda Seck.
Moo yoroon dossier
Waaw, moom moo ko ñoo ko moo ñoo ko def enquête bi. Bu mu ko enquêté, mu ne ko ndax da nga yor ay preuves yu wane ne fii yaa ko moom? Mu ne ko waaw. Bu mu ko jëlee, bu mu xoolee, mu xool, mu ne ko baax na, demal nga ñibbi. Moo tax capitaine nit ku baax la. Nit koo xamante ni nit ku dëgg moo nekk noonu. Après mu dem, mais après gars yi dañ topp affaire, bàyyiwuñu ko. Femme bi continuer di xeex, di xeex ba am benn moment. Gars yi xam naa dina indiwaat appel bi. Ñu tëj ko kaso 6 mois, ñu jugé que ne moom dafa jël terrain jàmbur.
Kan, femme bi?
Waaw, nee na femme bi moom moo jël terrain Lansana Gagny Sakho. Yaa ngi gis histoire bi nu mu demee. Xam nga loolu acte bu doy waar la. Ñu tëj ko kaso 6 mois.
Yàlla def après ñu libéré ko, femme bi génn dem France. Waaye nag dem bi demul pour abandonner, mais dafa dem pour faju ji. Ah, am yaakaar ëllëg Yàlla dina ko jox dëgg. Élection yi foofu la ko fekk, présidentielle yi.
Foofu la ko fekk.
Mu nekk koo xamante ne elle est déprimée. Xelam presque Mu am choc, xel mi tamit man ni ku jóge si moom.
mu am choc.
Xam nga, xamul sax ndax amoon na élection Sénégal, amoon na élection.
2024 bi.
Élection présidentielle. Xam nga, ku dem ba tollu foofu, nga xam ne kooku daanaka Waaw.
Lu ko dal métti na trop.
Biñ ne ko ah saa waay, élection yi Diomaye gagné na de, président Diomaye gagné na ak Ousmane Sonko. Rek mu crier de joie. Parce que boobu xelam mu ngi ñëw si.
Mu ngi ñëwaat, mu amaat yaakaar.
Mu am yaakaar. Mais nag teewul nag jàpp na si lii bi. Si projet Pastef bi am na si lu bëri lu mu si def. Si loo xamante ne xam nga am na ñoo xamante dañoo nekk à l'ombre di liggéey di def.
Liggéey.
Voilà, mu def si lu yaatoo yaatu. Même affaire Milan bi sax, bi pro demee Milan mu ngi fa woon. Demoon na, mu jógee France dagg billet dem foofu. Mu am joie. Léegi ñii biñ faloo, presque ñii bi gouvernement bi ñëwee sax si la liggéey bi sax gën a accéléré.
Ah bon?
Waaw, parce que boobu mu bëgg a profité.
Travaux yi.
Waaw, parce que jël na tur baay bi, changé tur bi. Xam nga yoon kayit lañ xam. Da ngay dem, boo demee bu des ko su ñëwee arrêté femme bi, xaw ma jabar ji. Ma Bintu Dia bi te ñu arrêté ko nii. Day dem.
Jabaru Madiambal bi moom.
Waaw.
Ki ñu arrêté.
Moom moo géré liggéey bi yëpp.
Moom moo géré.
Am na sax ñu ne terrain bi moom la ko jëndal.
Moom la ko jëndal, jabar ji la ko jëndal.
Mais comme tey boo gisee moom liñ ko arrêté. Gis nga ñu ngi siy tudd lu jëm si wàllu, am na lu ñu wax lu jëm si wàllu bâtiment. Si laa xamee ne ah kon kii jabar ji li moo tax nanguloon bàyyi affaire bi. Parce que peut-être am na fa projet. Te foofu xam nga dafa placé en face Philippe Maurice te mu def na si xaalis nag bâtiment bi. Waaw, c'est stratégie, def na si xaalis bu bëri. Boo xoolee liggéey bi nga xam ne def na si xaalis. Comprendre nga? Léegi ma xam ne peut-être bu demee fële, dañ na kaan ah terrain bi de tur diw moo si nekk, te c'est normal parce que kii gi fii la ko bàyyi woon. Mën na ko changer.
Mais gars yi léegi dañ am fu ñuy jaar.
Waaw, am fu ñuy jaar, waaw. Parce que après ñoom li ñu mujjee wax dañ ne non, femme bi moo ko jaay. Yow bu ma la jaayee dara, moo xam terrain, mais day dem, dañuy dem si devant notaire. Nga signé, ma signé. Boo may versé, moo xam sama compte nga versé wala nga jox ma liquide. Ah, ñu tamponné, dem impôt et domaine, ñu changé tur bi. Ah, mais jaay fictif nii rek, da koo jaay, da koo jaay. Ay dana leen génne leen fan laa jaayee sama terrain.
Notaire.
Ah, wala boog xanaa man dofuma tamit bay jaay loo xam te ne xaw ma ko. Ah, ñu wax comme jëm kaw jëm suuf. À l'époque kii fi nekkoon DG DSCOS, muy Sabouri, mu def benn déclaration dëggal ne kii dafa jaay terrain bi. Imaginez-vous, yaa ngi imaginer. Waaw, ab DG DSCOS génn na diw dafa jaay terrain bi, or que c'est faux, vente fictif la. Bu fekkoon ne ndax am ay dana leen génneel leen benn preuve buy wane na man damaa jaay sama terrain. Bu dee notaire bi, na notaire bi ñëw taxaw jàkkaarloo man. Bu dee signature, génne leen signature bi. Waaw, bu ma la jaayee kañ, loolu yëpp day am. Après ñu dem si notaire, comme te léegi moom tuma terrain bi sa tur nga siy def. Loolu yëpp amul. Après ñu ne da koo jaay. Ay da topp si, topp si, topp si, topp si. Madiambal ak jabar ji di liggéey, di liggéey, di liggéey. Saa yu ñu ko signalé, bu ma demee signalé ko, def vidéo, DSCOS ñëw arrêté femme bi dem wala Madiambal xaw ma moo koy yónni déposé kayit yi, ñu ne ah kon DSCOS ñëw dindi.
Ñu reprendre liggéey.
Voilà.
Yow da nga fa dem maintes fois, gis naa.
Fa dem maintes fois, mais waaw, bu mujj bi damaa woo DG DSCOS bi géré Dakar. Ma ne ko dama gis ne terrain ba ngeen arrêté woon en face Philippe Maurice, dafa commencé waat liggéey. Mu ne ma non non, dafa am ay kayit. Ma ne ko kayit yooyu c'est falsifié.
Après mu ne la?
Mu ne ma du waxtaan téléphone, ñëwal. Ñëwal, ñëwal DSCOS.
Waaw.
Mu ñëw, Yàlla def sama heure bi mu jotee pour mu recevoir ma, mu am urgent. Mu boole ma ak ñuy wax adjudant Diop, ma koy saluer de passage. Ñu waxtaan lu yàgg. Mu xamal ko lu bëri si affaire bi. Mu teg ma si yoon. Na ma xam nga rek DSCOS, bon, affaire yoon la. Mu ne ma defal lii ak lii ak lii ak lii.
Nga def say démarches.
Ma def samay démarche, dem impôt et domaine. Ma jëlee fa beneen direction boo xamante ne wax neen ma ne defal lii ak lii ak lii. Ma ne d'accord. Yàlla def, gis nga li Yàlla di attee. Yëgu ñoo yëg rek ñu ne Madiambal tudd nañ ko si benn dossier CENTIF. Ñu lim million milliards yi.
21 milliards.
21 milliards yi. Ma ne ah Aïda, lii occasion la de, parce que Madiambal, fu mu ne gars yi oo neen ko. Te comme te oo neen ko, du ñàkk yooyu yëpp dina si bokk. Yàlla def nag dossier yi ñu ko oo sax, boobu bokk na si terrain bi.
Terrain bi bokk na ci.
Bokk na si ak beneen cas. Terrain koo xamante ne mu ngi seqoon ak moom. Mu jowaale, xam nga dafa jowaale terrain am entre 7 ak 9.
Comme yow rek, suñu ñaari terrain yi féete. Ma ñëw tabax sa terrain ba sore. Nga ñëw ne ma: "Ah Mbaye, yaa ngi tabax sama terrain de." Ma ne la loolu nan la mën a nekk? Bi ñu demee vérifier, ñu xam ne ah, man de damaa jawaatle. Léegi kooku nag: "Ah, comme te tabax nga ba pare kañ, jox ma ko xaalis rek. Ma xool leneen laa def." Mu proposé ko somme bi, Madiambal ne ko loolu du ma la ko jox. Kooku dem porte ko plainte. Yoon xamante ne Madiambal da ngaa nekk si terrain jàmbur. Madiambal nangu loolu, reconnaître ne man si terrain jàmbur laa ne. Lii parenthèse rek, jotu wala dossier bi dara. Nangu naa loolu. Yoon wax na dëgg, waaye nag damay def appel. Moom mu taxaw télévision, du te jarul may tudd télévision bi. Mu ne xam naa ne man moo ma tere, yoon jox na ko dëgg. Te xam naa ne bu ma defee appel du ma gagné. Li ma si jublu mooy guddal jël la. Moom moo wax loolu, avoué. Waaye nit ku mel noonu dina taxaw si télé avoué loolu. Ah, moom mu wax ko, yow nga dégg ko. Te doo ko oo wala nga forcer kalaame wala nga ne ko kon sa appel dañ koy rejeté.
Boobu jamonoy Macky Sall la.
Jamonoy Macky Sall, waaw. Mu bàyyi affaire bi dem. Ba dégg naa sax après, selon information yi bi ma jot démb, mujjee na ko tabax sax ba commencé ko loué.
Moom Madiambal Diagne.
Waaw.
Kër goo xam ne këru jàmbur la.
Këru jàmbur la.
Te moom yoon daan ko ci.
Waaw, mu yoon mu reconnaître ne kër jàmbur la.
Bokkul ak bu Aïda Seck.
Bokkul ak bu Aïda Seck bi. Man bi ma koy publier, maa ko def exprès, ma monté ko comme genre vidéo boobu, xam naa après dinaa la ko envoyé. Comme quoi que ma koy laaj question réponse. Mu wax, après ñi dañu yaakaar ne sax terrain ma ne bii du terrain Aïda Seck de, bii moo gën a garaaw bu Aïda Seck. Comprendre nga? Léegi nag loolu bu mu passé rek, bi ma déggee loolu, ma ne ko: "Ah, lii day espoir la." Teewul nag ndaw saa ngi continuer di liggéey, di liggéey, di liggéey chaque jour. Démb rek laa fa jógee. Looloo waral sax sama arrestation bi parce que Voilà.
Waaw, démb. Dinañ ci ñëw léegi.
Waaw, dinañ ci ñëw. Léegi biñ ne li tax ñu convoqué ko, dossier Sen TV bokk na si ak terrain, benn terrain bu nekk Ngor en face Philippe Maurice. Mu lié ak ku ñuy wax benn soxna, kooku tuddul tur bi. Si benn transaction boo xam ne am na fi moom diggante Madiambal ak Lansana Gagny Sakho. Donc ce qui veut dire que li ma doon wax sànq ni mu ngi prouvé noonu foofu. Turam ñëw na foofu. Léegi nag transaction boobu lan la? Amaana moom bu demoon dina sa xam dara. Du dëgg, mu bokk si dossier bi. Automatiquement si laa ne kon comme te lii am na rek, DSCOS bu gisee loolu, kon xëy na lu muy def mooy: ah, kon day nañu arrêté chantier bi. Boo xoolee si yoon, bokk si sama xalaat bokk wala bokk sama xalaat, bu loolu amee rek, automatiquement dañoo war a ñëw ne comme te dossier bi ñu ngi siy tudd terrain bii nga xamante ne yàgg na si yoon, yàgg na si yoon. Boroom réclamé ay yoonu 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 yoon pour ñu jox ko terrain am. Tudd nañ ko si rek, kon nañ ko arrêté. DSCOS dafa war a def arrêté ba keroog moom muy dem ba xam fan lay mujjee. Mais bof, après ñëwuñu def arrêt, peut-être gisuñu loolu, parce que tey looloo taxoon ma bëggoon dem DSCOS ne leen comme loolu am na rek, kon jaratul man may indi ay preuve yoo xam te damay confirmer ne moom dafa falsifié kayit yi, parce que loolu rek doy na comme preuve. Comprendre nga? Ala rawati bu ñu téyee sax jox na si jabaram mi nga xamante ne moo yoroon liggéey chantier bi. Mu nekk ñaari preuve foofu. Lu dëgg. Donc li waroon rek mooy ñu ñëw ne ah, kon xaa ñu arrêté pour l'instant, ñu def arrêt DSCOS, ñu suivre li nga xamante ne mooy procédure bi. Parce que loolu mooy yoon, même avant li am sax. Li woon yoon mooy Ñu arrêté Def DSCOS, ñoom ñu lijjanti, parce que affaire bi dafa nekkoon si yoon.
ñu téye, ñu arrêté. chantier.
Boo gisee ay at si ginnaaw, Dame Mbodj nekkoon na si, taxoon na si rip si combat bi. Dame Mbodj mu wax si, wax si, wax si, wax si, wax si ba xam nga Yàlla def luy ñëw. Donc dëgg gi leer. Ma ñëw tuuti, xam naa peut-être di nga si ñëw si arrestation bi.
Parce que ñu dem ci.
Voilà, arrestation bi nag li ko waral mooy.
Démb la.
Démb la, waaw.
Yan heure?
Si ay 17 heures yooyu, 17 heures, 17 heures.
Loolu def bañ tey.
Voilà, comme te dañoo jóge foofu def point de presse. Avant point de presse bi, ñëw naa waxtaan ak ki fa nekk di liggéey. Ma ne ko: "Ah, Madiambal du perte. Parce que am na lu muy am. Soxnaam du perte. Ginnaaw ba yow nag sa entreprise bi moo la fi teg. Te xam naa ne lii yàgg yàgg liggéey bi dañ koy arrêté. Donc pour vous sauver, dellul ginnaaw si liggéey bi. Moom entreprise bi buy jël keneen, mu jël keneen. Mais yow bul ko continuer, ndaxte ragal naa mën nga dem ba si kanam ñu arrêté liggéey bi définitivement, jël terrain bi jox ko borom. Bu boobaa, xam nga mën nañ lay. Te boobaa yow da ngay perte." Ma waxtaan ak moom si njëkk ak teraanga. Ma ne ko nag mën nañoo daw, mën nañoo ñëw def épreuve de force. Ñëw def lu ñuy def. Manifestation bu boobaa lu ñu arrangé, parce que dëkk bi léegi dafa am yoon. Boo defee trouble à l'ordre public, da lay yóbbu si yoon. Ma ne pour su njëkk rek, mu ne ma waa baax na, ñu dinañ si xalaat.
Chaque instant may jaabante. Midi ñëw naa xool ndax ñu ngi liggéey, liggéeyuñu. 13 heures, 14 heures ba 15 heures, ma ne ah, ñu liggéeyuñu. Après bi ma toogee, lien bi génn, ma dem na xaama woon ko gars yi pour ñu seetaan ko. Ma ñëw rek yem si grue bi, mu taxaw si tali bi ñuy kuule.
Ñuy liggéey.
Ñuy coffre après.
Waaye 17 heures la.
Waaw, boobu sama fit waay ma mer. Après nag nekkate boobu gendarmerie mu ngi à côté. Parce que gendarmerie li tax ñu ñëw, loolu seen liggéey la, occupé na yoon bi. Ah, lan moo ko jox droit mu taxaw fii di kuule? Ñu nekk foofu di ko réglé. Après nag avant ma ñëw, am na ko ne ma gendarmerie loolu bañ ko filmer. Comme te loolu fekk ma fi, ma dama ñëw rek taal tali bi filmer pour dénoncer. Bi ko gendarmerie ooyee waa ji yor chantier bi naka kaay. Demal si oto bi, ma filmer geste boobu. Si vidéo maa ngi wax ne voilà, gendarmerie sax arrêté na, téye na ki nga xamante moo yoroon chantier bi. Voilà, après nag par la suite amuñu déggoo, ñoom dañ jàppoon ne dama leen di filmer pour lii leen. Te man maa ngi doon dénoncer affaire bi nga xamante ne dafa nekk, dafa am coow ba nekk si yoon. Waa ji continuer di liggéey. Man loolu moo nekkoon sama objectif, moo tax loolu laa leen wax. Si biñ may enquête, man ñu ne ma ah, ma ne leen waaw. Mais ñu ne ma prochaine fois booy filmer te ba gendarme taxaw la, da ngay arrêté.
Ban heure lañ la bàyyi?
Ay 22 heures.
Ay 22 heures lañ la bàyyi.
Waaw, 17 heures ba 22 heures. Ñoom ñu comprendre li ma wax. Ñoom tamit man nangu ñoom li ñu wax. Ndaxte ñun du ñuy cuune, xam nañ ne gendarme homme de tenue doo ko filmer.
Kon actuellement dossier bi, ba léegi chantier bi taxaw na wala?
Waaw, pour l'instant tey taxaw na. Tey gisuma ñu liggéey.
Liggéeyuñu.
Mais teewul bàyyiwuma.
Aïda Seck moom mi ngi fi.
Aïda mu ngi France, mais war na ñëw.
Mais war na ñëw.
War na ñëw, Pour continuer bataille bi.
pour continuer bataille.
Mais teewul man damay continuer parce que li ma bëgg uti ji fële. Comme te dañ nekk si émission, boo ko waxee rek mën nañ la jiitu.
Effectivement.
Voilà, damay bàyyi noonu rek, mais dinaa dellu un peu domaine pour yeggali liggéey bi. Donte ne sax am na lu wóor ne man am naa yàqin ne loolu da koy récupérer. Mais teewul comme te yoon mooy ñu mooy loolu, damay dem ba sës jusqu'au bout. Entre temps moom, moo xam dafa daw wala dawul, moo xam.
Ñu fa la ñuy terminer. Léegi waxtu bi dem nañu. Madiambal, gëm nga ni mi ngi Paris wala mi ngi Sénégal?
Man de, man Mbaye Mandaw, damaa jàpp ne si sama xalaat nag, damaa jàpp ne mu ngi fii.
Mi ngi Sénégal.
Waaw, man damaa jàpp ne Madiambal demul fenn fenn, mu ngi Sénégal. Peut-être mën na def communication, comme te moom saay-saay la.
Brouiller les pistes.
Waaw, brouiller les pistes, décourager les gens. Parce que boo xoolee depuis bi ñu ne mu ngi Paris, démb bi mu defee publication ne ce jour de yaakaar naa 24. Toog tuuti mu rectifier publication am, ne je veux dire 25. Donc foofu rek tey xel mën na tey comme quoi kii mu ngi fi. Xam nga, après maa ngi dégg si benn journaliste mu ne déggante naag Madiambal. Te loolu yëpp day wane ne ay signes yi wane ne moom il est là.
Mu ngi Sénégal.
Ndaxte c'est pas à ce journaliste de dire que ne Madiambal mu ngi fi. Astafurlah, Madiambal jot naa moom téléphone. Génn na dëkk bi. Comprendre bu fekkoon ne dafa am Madiambal ak nu mu sañee, ak nu mu amee sañ-sañ, day yëgg rek def vidéo.
Wane boppam biir.
Waaw, wane na ah man lu mu bind, lu mu tweeté, mu wax ko ne waaw, man maa ñëw Paris pour préparer sama défense, mais bientôt dinaa ñëw. Waaw, dinaa ñëw. Bu ko neexee mën na ko def si mbedd mi pour mu am preuve. Waaye yem si bind nii rek après pour brouiller les pistes, décourager les gens. Ñii si suba ba tey ñu ngi naan waaw, affaire yi dafa faible, kii lu moo tax muy rëcc. Man li ma jàpp ne, li ma jàpp man Mbaye Mandaw, Madiambal jusqu'à preuve du contraire, Madiambal mu ngi Sénégal.
Mu ngi Sénégal. Alors Mbaye, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal suñuy mbokk internetu Sénégal 7. Daanaka lu ñu amoon ci waxtu daanaka épuisé nañ ko. Mu doon un entretien spécial par rapport ak un dossier bi nga xamante ne ça concerne encore Madiambal Diagne. Madiambal Diagne, depuis pratiquement 72 heures. Actuellement il est introuvable. Kenn mënul wax avec exactitude mi ngi France wala mi ngi Sénégal. Lu ñu mën a jàpp rek, moom bind na moom mu ngi France. Kon donc fii la ñu yem ak yéen seen entretien. Ñu bàyyi Mbaye rek nga tàggatoo ak askan yi rek.
Waaw, maa ngi lay jaajëfal si invitation bi, di remercier aussi sama rakk jooju tuuti. Kontaan si moom lool, di ko encourager si liggéey bi. Ndaxte nekk na sama rakk la, nekk na ku actif. Aussi nit ku am yar, nit ku dal, nit koo xamante ne du dugg si lu bëri. Xam naa ko, ñoo dëkk Ngor. Xamee ma ko dara daal lu dul liggéey ñëw wàcc.
Macha Allah.
Voilà, mu nekk nit ku baax, ma koy jaajëfal. Aussi tamit borom kër gi di ko jaajëfal moom tamit si telem bi. Di ñi nga xamante ne ñoo yor wàllu, bon, yaakaar naa tuuti mooy réseau bi. Ñi yor wàllu technique bi, tout ça. Ma leen jaajëfal, di leen ñaanal Yàlla rek télé bi nekk ay télé télé.
Macha Allah.
Xam nga mu dem ba maanaam Mu am partout si Sénégal.
Macha Allah, macha Allah, di lay jaajëfal bu baax a baax, Mbaye Mandaw. Foofu lañ tur boobu lañ la gën a xamee.
Waaw.
Li nga wax nii rek si tuuti, ku baax la, ku yaru la, ku jàpp njàmburam la, jàmbaar la. Lii moo si jàpp tuuti. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Merci beaucoup.
Jaajëf.